Ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu. Rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la. Contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ak bànneex ak xol bu sedd lool ak sant Yàlla gu mat sëkk. Dellu siwaat ci kanam écran bi, jàkkaarloog jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoo teg seen loxo ci bouton abonné bu chaîne YouTube bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi, waaye bës cloche de notification bi ba lépp loo xamante ni tàbbal nañ ko ci chaîne bi ñu daal di ciy mën a jot ak fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Ñooñu amuñu ci seen fay, ñu ngi leen di gàcce ngalaamal, di leen sant, di leen gërëm. Ñu ñëwaat ci vidéo bu am solo boo xamante ni naam dëppoo wut ak li nga xamante ni moom moo di tax a jóg chaîne YouTube bi, ndax ayu bis ci ginnaaw dugaloon naa fi benn vidéo doon ko laajal ndimbal benn jëmm joo xamante ni waxoon na ni dafay xaru, muy Talla Ndiaye. Moom Talla Ndiaye waxoon ni ku Yàlla bind mënta tee mu xaru def li mu wax. Te ginnaaw bu demee foofu ca hôpital psychiatrique bu Thiaroye, rendez-vous boobu buñ ko waxut lu leer altine dafay xaru. Ma ñaan ko te Yàlla tax, mu xamal ma ni ma mënuma laa may. Sama rakk Sëwru Faal ñaan ko, mu xamal ko ni ko mënuma laa may. Waaye boobu ndekete li taxoon mënuñoo may, ndekete daal mbir la. Mu nekk kenn ku nekk ci ñun lii nga xamante ni moom moo ko daloon ba mu bëgg xaru, ku mu daloon ci ñun te nga doon gor te deretu gor di daw ci yow, wax dëgg Yàlla boo xaruwul it mën nga faa jaaree tàqalikook sa xel, mën nga faa jaaree dugg ci mbedd mi, mën nga faa jaaree di summi sa yére, ndax du ñëpp la Yàlla tollale. Kenn ku ci nekk ay doomu aadama lañ, te ni nga xamante ni noonu la baaraam yi mel, noonu la nit ñi mel. Kenn ku ci nekk ak sa tolluwaay ak sa xel ak sa ni nga xamante ni noonu la la Yàlla bindee. Wax dëgg Yàlla moom Talla ma woo ko téléphone ñaan ko ni ko maa ngi lay dagaan ngir jëmmi Yàlla, ndeyam dañ laa ameel xaalis bu toll ak 1 295 000, te ñi la yoreel ñëpp danoo bari, boo compter lépp dafay nekk lu toll ak 5 millions. Ma ne ko ñaan naa la lépp lu ma mën, muy guddi muy bëccëg, dinaa taxaw demander la aide sociale ngir jaami Yàlla yi jàppale la ba nga mën a fay bor boobu noonu. Li ci gën a garaaw mooy moom bor yi nga xamante ni moom la ko nit ñi yoreel, bor yooyu moom dafa am ñeneen ñum ko yoreel. Su fekkonte ni moom xaalisu boppam kese la, kon moom Talla du sax xaru, ndax xam na ni moom moo ko liggéey te mën na delluwaat liggéeyaat ko. Waaye li ci metti mooy truandé nañ ko xaalis yi nga xamante ni moom la réclamé yëpp ci vidéo bi, waaye ndekete moom dañ ko moom ni ko waa ñooñu yorelee seen xaalis daw, moom noonu la yorelee ay doomu aadama xaalis, te ñooñu séq nag ñoom kóllëre, def li bokk nag ñoom liggéey ngor, am ci koo xamante ni mooy wuy juróom bi ko jur ci geñ ak boppam, mu yoreel ko valeur lu tolloog 300 000 francs. Te wax dëgg Yàlla kooku triandé nañ ko li nga xamante ni yaakaaroon na ko tijji ab entreprise, ndekete yow moom Talla am na ñeneen ñoo xamante ni moom ci boppam moo leen yoreel xaalis. Loolee tax xamul fan la jëm, mu nekk gor, munutu daw, mënut a jàkkaarloo ak ñoom, mënta jàkkaarloo ak ñoom di leen wax naan xaalis bi fii la jaar, wala dañ maa triandé, wala dañ maa def lii, wala dañ maa def lee. Mu ni su boobaa ñooñu kóolute gi nga xamante ni moom lañ amoon ci moom mën naa am sax duñ ko gëm, parce que dañ koy wax ni ko kat ah sawaay fii nga nekkoon doon liggéey liggéey bu normal, daan def amoo benn problème, ndekete kon yow da ngaa am loo xamante ni moom nga doon xaar, léegi jox nañ la xaalis pour nga dem jënd ngooñ liggéey, léegi nag xaalis boobu noonu da nga ko lekk wala da nga ko sàcc wala da nga ko triandé. Léegi loolu la ci doon xalaat, moo tax mënut la jàkkaarloog sax way juróom bi nga xamante ni moom moo ko jur ci gañ ak boppam sax, di ko wax ni ko papa xaalis bi dañ ma koo triandé. Mu nekk lu méttee métti, mu nekk ñaari problème yu mu boole, ndax liggéey sa 5 millions ñu sàcc ko rek dafa metti, nga liggéey sa 5 millions ñu mu tàkk dafa metti, nga liggéey sa 5 millions mu réer dafa metti, Nga liggéey sa 5 millions, ñu agressé la, dafa metti. Ñu triandé la, nga liggéey ba jënd terrain, ñu triandé la, nga liggéey ba lu nekk mi ngi am Sénégal. Bu yemoon ci loolu, ndax moom moo liggéey xaalisam ba mu toll foofu, su boobaa nag mbir yi dana mën a woyof ci moom. Waaye ndekete li ci ginnaawam moom la attanul, li ci ginnaawam moom la Talla attanul. Ginnaaw nag wax nañ ñun ba ni ko dinañ la defal ay récolte pour nit ñi dimbali la. Wax dëgg Yàlla, ba ma tàmbalee di ko defal récolte ba léegi, li ma ci récolte mi ngi nii 36 000 francs la. Am na soxna su ma envoyé 15 000 francs, am na keneen ku ma envoyé 10 000 francs, am na keneen ku ma envoyé 11 000 francs, mu nekk 36 000 francs. Ma woo ko ngir jox ko ko, waaye ma ñaan ko moom Talla ngir mu jàkkaarloog àdduna, jàkkaarloog waajuram bu góor, jàkkaarloog ay mbokkam, jàkkaarloog soxnaam ak njabootam, jàkkaarloog yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan, ngir mu jéggalu leen te Yàlla rek tax. Ndax ba muy wax kàddu yooyu, li ci kanam mënatu koo jot, te li ci ginnaaw ñu ngi koy jéem a jot te xamul fan la jëm ak ñoom. Loolee taxoon moom Talla mu jëloon décision dem ba kër Aline Sall, jël essence sotti ko ci boppam ba dara desul woon lu dul mu taal boppam. Ñu daal di koy jël yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Mu ni leen non non, man dofuma de, dofuma de. Ay bu ngeen xamoon li may dund, bu ngeen xamoon li may dund, dee sax moo ma ko gënal. Loolee tax mu jéemoon a xaru. Ñu daal di tàllal loxo ngir képp koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu gi te jëmmi Yàlla tax. Moo xam mbokk deret nga, moo xam mbokk dëkkandoo nga, moo xam sax ami internet nga. Ñu ngi leen di baalu àq moom ci kàddoom. Dina yëkkati ay kàddu yu njëggal, tuubal leen te Yàlla rek tax. Ndax ñu baree baree bare nañ ko gisee ak moom tolluwaay ba mu ca tolloon dafa wuute. Te yéen ñi nga xamante ni yéen a commentaire loo xamante ni lu positif la, bokk na ci sunu kàddu ak li ngeen wax ci la sukkandiku ba tax lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko te des ak Yàlla. Talla, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, sëñ Pape.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Vidéo yi bi mu dawee, mbokk yi ñëpp jot ci, lan nga yëg?
Dama gën a yëg naqar, dama gën a yëg naqar, surtout sama waajuru góor, ndax lépp lu ma mën a am lu dul bégal sama ay waajur, aw ma dara. Lépp lu ma mën a am te fexuma ba sama soxna si am teraanga, kenn du ko gën, kenn du ko sut, aw ma dara. Parce que su ma wax dëgg rek te Yàlla tax, dama yor soxna soo xamante ne ni tey mënuma wax ci moom, ndax am na yu fi jaar, mais moom mooy ki nga xamante ne tey dama gëm ne mooy ki gën ci man ci sama àdduna, ndax dese lu ma dara, donte ne biñ dalee seeg léegi defagul sax 6 ans wala 5 ans. Kon moom ñi ma gën a bàyyi xel ci la bokk, mu jàppale ma trop. Mais sama waajuru góor kooku, saa su ma toogee ba biig ak moo ci mujj, barke alquranul karim, dama gént gént gu garaaw ci sama diggante ak moom. Li may wax ni Yàlla rek laa koy seedeel. Mu doon lu jéeme ci man, ma xam ne tey man fi mu toll nii, wax dëgg, taxawaat seetlu jot na. Ndax tey jii wax naa la maa ngi waroon a dem dellu hôpital pour jëli rendez-vous, ndax fi mu toll nii pour ma lekk sax dañ may jox garab ma lekk, pour ma nelaw dañ may jox garab pour ma nelaw, lu dul loolu du ma nelaw. Xam nga moo tax tey ma ñëw ne naa jéggalu, gën a jéggaluwaat sama waajur, te xam ne barke Alxuraan ku ko fonk laa, ku ko bëgg laa, ku ko bëgg a sagal laa, mais Yàlla mooy dogal. Tey li ma ko war a jox, ki tax ma amee ko mën naa ne la tey Pape ci sa koñ bii la dëkk. Jëflante naa ak moom jëflante joo xamante ne nii dem na ba yoon am ci, ndax dem naa ba teg ko lu métti ba yoon amoon ci, mën naa ne la kaso sax xajoon na ci. Te sama jëmmi papa jooju tax rek moom laa doon bàyyi xel, moo tax ma def ko. Ndax bi ma jox xaalis daf maa wax lu leer, Boo xaalis na nga ko boo koy dugal, na nga jiital culotte bu am tubéy kii, poche fermeture, nga def ko ci te bul wóolu kenn. Ma wàcc yoon wa, gis waa ji, sama xarit boole ma ak moom, ma wóolu ko pour ñu liggéey, mu tëyaande xaalis boobu. Ma nekkaat di góorgóorlu, di góorgóorlu ba tasanteeg benn paa bu nekk Kër Massar, baax trop. Ngooñ laa ko jaay, mu won ma ak laabir, yëkkati xaalis lebal ma, ne ma soxlawuma ko, liggéeyal. Ma ciy liggéey, ñu doxaat tuuti, ku ñuy benn cousin Aly Ngouille Ndiaye aussi yëkkati kii, gis ñëwaat fekk samay xar yi ma yor rafet trop. Boobu maa woon 22 xar ci daral gi, xar yi rafet, ma yor foofu ngooñ mu bari. Mu ne ma: yow mii liggéeykat nga, bëgg naa nga ñëw ñu ànd liggéey, ma jàppale la. Mu yëkkati 1 million jox ma, may liggéey ci loolu. Bi may liggéey ci loolu, maa ngi ci liggéey ku ñuy wax Ousseynou Dieng Tamba la ñu xamante, mook sama bàjjan ñoo dend. Li may wax ñoom xam nañ ko bu baax, ñu ngi may dégg, xam nañ tamit seen bi ni mu demee yëpp. Ñu chaque semaine dina ma indi valeur 3 millions 500. Ñuy liggéey, ñuy liggéey ba mu dem ba fin de campagne. Fin de campagne boobu affaire yi day jafe, mu laaj ma 1 million 500, fekk man 1 million 295 mille laa yor. Ma yëkkati ko, ma envoyé ko, jox ko. Mu ne ma oto baa ngi ñëw tey, mi ngi ñëw suba. Ba mu am 22 jours gisuma oto, gisuma xaalis. May wéyee ngor, daw sama njaboot yëpp nekk ci àll bi di liggéey ngir bañ ku ma reetaan. Mais tey la ma doon bañ, tey la gën a yées, ndax baat bi nga xam ne tudd naa ko te bëggatuma ko sax di ko tudd, ndax tey olof nee na rëcc dafay fekk jëf wees. Waaye nag maa ngi gën di jéggaluwaat bu baax a baax, di wax ñi ma ameel ne leen si kàttanu Yàlla dinaa fas yéene jëlaat sama permis bii, yeesalaat ko, dem ca la ma xamoon, ma nekk ca. Te ba ma ca nekkee kenn dégguma ci dara, kenn gisuma ci dara, lu dul di liggéey, di jox sama ay ñi ma war a jox. Ci loolu la ma sama waajur xamee woon. Te it mën naa ne la lii oto moo ma taxoon a dugg ci ngooñ pour samp sama entreprise, dem ba nekk transporteur wala dem ba nekk benn chef d'entreprise. Mais lii la Yàlla suñu borom dogal tey. Ma di ko rëcc bu baax a baax a baax, di gën di jéggaluwaat sama waajur, di ko wax ne wallahi lazim, wallahi lazim, mënumaa am ku ko gën, te it munul am ku ma mag. Loolu la Yàlla suñu borom dogal. Na delloo si xelam te xam ne ku ko jox cër laa, te it ni ma ragalee Yàlla, wallahi lazim, damay wax ne noonu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ak bànneex ak xol bu sedd lool ak ku sant Yàlla gu mat sëkk. Dellu siwaat ci kanam écran bi, jàkkaarloog jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoo teg seen loxo ci bouton abonné bu chaîne YouTube bu ànd taxawu ñu wéradi, waaye bës cloche de notification bi ba lépp loo xamante ni tàbbal nañ ko ci chaîne bi ñu daal di ciy mën a jot ak fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Ñooñu amuñu ci seen fay, ñu ngi leen di gàcce ngalaamal, di leen sant, di leen gërëm. Ñu ñëwaat ci vidéo bu am solo boo xamante ni naam dëppoo wut ak li nga xamante ni moom moo di tax a jóg chaîne YouTube bi, ndax ayu bis ci ginnaaw dugaloon naa fi benn vidéo doon ko laajal ndimbal benn jëmm joo xamante ni waxoon na ni dafay xaru, muy Talla Ndiaye. Moom Talla Ndiaye waxoon ni ku Yàlla bind mënta tee mu xaru def li mu wax. Te ginnaaw bu demee foofu ca hôpital psychiatrique bu Thiaroye, rendez-vous boobu buñ ko waxut lu leer altine dafay xaru. Ma ñaan ko te Yàlla tax, mu xamal ma ni ma mënuma laa may. Sama rakk Sëwru Faal ñaan ko, mu xamal ko ni ko mënuma laa may. Waaye boobu ndekete li taxoon mënuñoo may, ndekete daal mbir la. Mu nekk kenn ku nekk ci ñun lii nga xamante ni moom moo ko daloon ba mu bëgg xaru, ku mu daloon ci ñun te nga doon gor te deretu gor di daw ci yow, wax dëgg Yàlla boo xaruwul it mën nga faa jaaree tàqalikook sa xel, mën nga faa jaaree dugg ci mbedd mi, mën nga faa jaaree di summi sa yére, ndax du ñëpp la Yàlla tollale. Kenn ku ci nekk ay doomu aadama lañ, te ni nga xamante ni noonu la baaraam yi mel, noonu la nit ñi mel. Kenn ku ci nekk ak sa tolluwaay ak sa xel ak sa ni nga xamante ni noonu la la Yàlla bindee.
Wax dëgg Yàlla, moom Talla, ma woo ko téléphone, ñaan ko ni ko maa ngi lay dagaan ngir jëmmi Yàlla, ndeyam dañ laa ameel xaalis bu toll ak 1 295 000, te ñi la yoreel ñëpp danoo bari, boo compter lépp dafay nekk lu toll ak 5 millions. Ma ne ko ñaan naa la lépp lu ma mën, muy guddi muy bëccëg, dinaa taxaw demander la aide sociale ngir jaami Yàlla yi jàppale la ba nga mën a fay bor boobu noonu. Li ci gën a garaaw mooy moom bor yi nga xamante ni moom la ko nit ñi yoreel, bor yooyu moom dafa am ñeneen ñum ko yoreel. Su fekkonte ni moom xaalisu boppam kese la, kon moom Talla du sax xaru, ndax xam na ni moom moo ko liggéey te mën na delluwaat liggéeyaat ko. Waaye li ci metti mooy truandé nañ ko xaalis yi nga xamante ni moom la réclamé yëpp ci vidéo bi, waaye ndekete moom dañ ko moom ni ko waa ñooñu yorelee seen xaalis daw, moom noonu la yorelee ay doomu aadama xaalis, te ñooñu séq nag ñoom kóllëre, def li bokk nag ñoom liggéey ngor, am ci koo xamante ni mooy wuy juróom bi ko jur ci geñ ak boppam, mu yoreel ko valeur lu tolloog 300 000 francs. Te wax dëgg Yàlla kooku triandé nañ ko li nga xamante ni yaakaaroon na ko tijji ab entreprise, ndekete yoo moom Talla am na ñeneen ñoo xamante ni moom ci boppam moo leen yoreel xaalis. Loolee tax xamul fan la jëm, mu nekk gor, munutu daw, mënut a jàkkaarloo ak ñoom, mënta jàkkaarloo ak ñoom di leen wax naan xaalis bi fii la jaar, wala dañ maa triandé, wala dañ maa def lii, wala dañ maa def lee. Mu ni su boobaa ñooñu kóolute gi nga xamante ni moom lañ amoon ci moom mën naa am sax duñ ko gëm, parce que dañ koy wax ni ko kat ah sawaay fii nga nekkoon doon liggéey liggéey bu normal, daan def amoo benn problème, ndekete kon yow da ngaa am loo xamante ni moom nga doon xaar, léegi jox nañ la xaalis pour nga dem jënd ngooñ liggéey, léegi nag xaalis boobu noonu da nga ko lekk wala da nga ko sàcc wala da nga ko triandé. Léegi loolu la ci doon xalaat, moo tax mënuta la jàkkaarloog sax way juróom bi nga xamante ni moom moo ko jur ci gañ ak boppam sax, di ko wax ni ko papa xaalis bi dañ ma koo triandé. Mu nekk lu méttee métti, mu nekk ñaari problème yu mu boole, ndax liggéey sa 5 millions ñu sàcc ko rek dafa metti, nga liggéey sa 5 millions ñu mu tàkk dafa metti, nga liggéey sa 5 millions mu réer dafa metti, nga liggéey sa 5 millions ñu agressé la dafa metti, ñu triandé la, nga liggéey ba jënd terrain ñu triandé la, nga liggéey ba lu nekk mi ngi am Sénégal. Bu yemoon ci loolu ndax moom moo liggéey xaalisam ba mu toll foofu, su boobaa nag mbir yi dana mën a woyof ci moom. Waaye ndekete li ci ginnaawam moom la attanul, li ci ginnaawam moom la Talla attanul. Ginnaaw nag wax nañ ñun ba ni ko dinañ la defal ay récolte pour nit ñi dimbali la. Wax dëgg Yàlla ba ma tàmbalee di ko defal récolte ba léegi li ma ci récolte mi ngi nii 36 000 francs la. Am na soxna su ma envoyé 15 000 francs, am na keneen ku ma envoyé 10 000 francs, am na keneen ku ma envoyé 11 000 francs, mu nekk 36 000 francs. Ma woo ko ngir jox ko ko, waaye ma ñaan ko moom Talla ngir mu jàkkaarloog àdduna, jàkkaarloog waajuram bu góor, jàkkaarloog ay mbokkam, jàkkaarloog soxnaam ak njabootam, jàkkaarloog yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan, ngir mu jéggalu leen te Yàlla rek tax. Ndax ba muy wax kàddu yooyu, li ci kanam mënatu koo jot, te li ci ginnaaw ñu ngi koy jéem a jot te xamul fan la jëm ak ñoom. Loolee taxoon moom Talla mu jëloon décision dem ba kër Aline Sall, jël essence sotti ko ci boppam ba dara desul woon lu dul mu taal boppam, ñu daal di koy jël yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Mu ni leen non non, man dofuma de, dofuma de, ay bu ngeen xamoon li may dund, bu ngeen xamoon li may dund dee sax moo ma ko gënal. Loolee tax mu jéemoon a xaru, ñu daal di tàllal loxo ngir képp koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu gi te jëmmi Yàlla tax, moo xam mbokk deret nga, moo xam mbokk dëkkandoo nga, moo xam sax ami internet nga, ñu ngi leen di baalu àq. Moom ci kàddoom dina yëkkati ay kàddu yu njëggal, tuubal leen te Yàlla rek tax, ndax ñu baree baree bare nañ ko gisee ak moom tolluwaay ba mu ca tolloon dafa wuute. Te yéen ñi nga xamante ni yéen a commentaire loo xamante ni lu positif la, bokk na ci sunu kàddu ak li ngeen wax ci la sukkandiku ba tax lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko te des ak Yàlla. Talla, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax sëñ Pape.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Vidéo yi bi mu dawee, mbokk yi ñëpp jot ci, lan nga yëg?
Dama gën a yëg naqar, dama gën a yëg naqar, surtout sama waajur wu góor, ndax lépp lu ma mën a am lu dul bégal sama ay waajur aw ma dara. Lépp lu ma mën a am te fexuma ba sama soxna si am teraanga, kenn du ko gën, kenn du ko sut, aw ma dara. Parce que su ma wax dëgg rek te Yàlla tax, dama yor soxna soo xamante ne ni tey mënuma wax ci moom ndax am na yu fi jaar, mais moom mooy ki nga xamante ne tey dama gëm ne mooy ki gën ci man ci sama àdduna, ndax dese lu ma dara, donte ne biñ dalee seeg léegi defagul sax 6 ans wala 5 ans. Kon moom ñi ma gën a bàyyi xel ci la bokk, mu jàppale ma trop. Mais sama waajuru góor kooku, saa su ma toogee ba biig ak moo ci mujj, barke alquranul karim, dama gént gént gu garaaw ci sama diggante ak moom. Li may wax ni Yàlla rek laa koy seedeel. Mu doon lu jéeme ci man, ma xam ne tey man fi mu toll nii wax dëgg taxawaat seetlu jot na, ndax tey jii wax naa la maa ngi waroon a dem dellu hôpital pour jëli rendez-vous, ndax fi mu toll nii pour ma lekk sax dañ may jox garab ma lekk, pour ma nelaw dañ may jox garab pour ma nelaw, lu dul loolu du ma nelaw. Xam nga moo tax tey ma ñëw ne naa jéggalu, gën a jéggaluwaat sama waajur, te xam ne barke Alxuraan ku ko fonk laa, ku ko bëgg laa, ku ko bëgg a sagal laa, mais Yàlla mooy dogal. Tey li ma ko war a jox, ki tax ma amee ko mën naa ne la tey Pape ci sa koñ bii la dëkk, jëflante naa ak moom jëflante joo xamante ne nii dem na ba yoon am ci, ndax dem naa ba teg ko lu métti ba yoon amoon ci, mën naa ne la kaso sax xajoon na ci. Te sama jëmi papa jooju tax rek moom laa doon bàyyi xel, moo tax ma def ko, ndax bi ma jox xaalis daf maa wax lu leer: boo xaalis na nga ko boo koy dugal na nga jiital kilote bu am tubéy kii poche fermeture nga def ko ci, te bul wóolu kenn. Ma wàcc yoon wa, gis waa ji, sama xarit boole ma ak moom, ma wóolu ko pour ñu liggéey, mu triande xaalis boobu. Ma nekkaat di góorgóorlu di góorgóorlu ba tasanteeg benn paa bu nekk Kër Massar, baax trop, ngooñ laa ko jaay, mu won ma ak laabir, yëkkati xaalis lebal ma, ne ma soxlawuma ko, liggéeyal ma ci liggéey. Ñu doxaat tuuti, ku ñuy benn cousin Aly Ngouille Ndiaye aussi yëkkati kii gis ñëwaat fekk samay xar yi ma yor rafet trop, boobu maa woon 22 xar ci daral gi, xar yi rafet, ma yor foofu ngooñ mu bari. Mu ne ma yow mii liggéeykat nga, bëgg naa nga ñëw ñu ànd liggéey, ma jàppale la. Mu yëkkati 1 million jox ma, may liggéey ci loolu. Bi may liggéey ci loolu, maa ngi ci liggéey ku ñuy wax Ousseynou Dieng Tamba la ñu xamante, mook sama bàjjan ñoo dend. Li may wax ñoom xam nañ ko bu baax, ñu ngi may dégg, xam nañ tamit seen bi ni mu demee yëpp. Ñu chaque semaine dina ma indi valeur 3 millions 500, ñuy liggéey, ñuy liggéey ba mu dem ba fin de campagne. Fin de campagne boobu affaire yi day jafe, mu laaj ma 1 million 500, fekk man 1 million 295 mille laa yor. Ma yëkkati ko, ma envoyé ko, jox ko. Mu ne ma oto baa ngi ñëw tey, mi ngi ñëw suba. Ba mu am 22 jours gisuma oto, gisuma xaalis. May wéyee ngor, daw sama njaboot yëpp nekk ci àll bi di liggéey ngir bañ ku ma reetaan. Mais tey la ma doon bañ tey la gën a yées, ndax baat bi nga xam ne tudd naa ko te bëggatuma ko sax di ko tudd, ndax tey olof nee na rëcc dafay fekk jëf wees. Waaye nag maa ngi gën di jéggaluwaat bu baax a baax, di wax ñi ma ameel ne leen si kàttanu Yàlla dinaa fas yéene jëlaat sama permis bii, yeesalaat ko, dem ca la ma xamoon, ma nekk ca. Te ba ma ca nekkee kenn dégguma ci dara, kenn gisuma ci dara, lu dul di liggéey, di jox sama ay ñi ma war a jox. Ci loolu la ma sama waajur xamee woon. Te it mën naa ne la lii oto moo ma taxoon a dugg ci ngooñ pour samp sama entreprise, dem ba nekk transporteur wala dem ba nekk benn chef d'entreprise. Mais lii la Yàlla suñu borom dogal tey.
Ma di ko rëcc bu baax a baax a baax, di gën di jéggaluwaat sama waajur, di ko wax ne wallahi lazim, wallahi lazim, mënumaa am ku ko gën, te it munul am ku ma mag. Loolu la Yàlla suñu borom dogal. Na delloo si xelam te xam ne ku ko jox cër laa, te it ni ma ragalee Yàlla, wallahi lazim, damay wax ne noonu.
Yàlla tax nañu doyloo li ñu Yàlla jox, nañu doyloo li ñu Yàlla jox. Doomu aadama mënta yokk ci wërsëgam lu dul li Yàlla namu ci ak dundam. Doomu aadama mënul yokk ci ak dundam lu dul li nga xamante ni moom la ko sunu borom bindal ci ak dundam. Doomu aadama mënul dolli ci ak dundam lu dul li nga xamante ni moom la ko sunu borom tracé. Doomu aadama mënta xañ boppam lu dul li Yàlla tracé ci ak dundam. Lii bis bu ñu ko xamee, toog ci tawhidu ilahiya, toog ci doyloo Yàlla sunu borom, tey ñaan Yàlla sunu borom, ñaan lu beeg wër beeg lambar lambar geeg lëfër lëfër geeg, ma yaakaar naa jaru ko, jaru ko. Da ngay toog ci télévision wala nga toog ci sa téléphone gis ay chaîne YouTube yoo xamante ni dañuy dem di feeñal ay borom daraja, di feeñal ay borom ñu ñuy wooye ay borom xam-xam. Li ñuy feeñal ci kaw nee na liñ nëbb ci suuf ko ëpp. Kon nag nanu gore, nanu doylu, nanu doylu. Lu nu Yàlla mënti jox nan ko doylu. Da ngay gis xale buy jàng école sax daa di dem ci ab sëriñ ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma ma jël bac bi. Yow doo ñaanal sa bopp. Yow fonkal say étude, del réviser, del jàng, toogal ci say wetu waajur, fa lan la sant nga di ko def, lu ñu la tere nga bàyyi ko. Wallahi soo toogee fii na nit sangoo deret bu taxawee ci kanam professeur bi, sunu boroom jox la nga dagg pee. Waaye duñ ko def. Lu ñu ñàkk rek yaakaar nañ ni suñ moroom moo ñu ko xañ. Lu ñu am rek dañuy yaakaar ni sëriñ bee def ñu am ko. Kon nañu delloo waat sunu xel ci Yàlla borom jaam ñi te muñ nattu yi. Nañu muñ nattu yi, nañu muñ nattu yi. Nattu yi kat du ay nattu, ay natt la. Natt yi nekk ci koñ bi ba ngay natt dafa metti, waaye boo teggee mu neex. Foo ku la romb naan teggi nga. Ba nga demee ci tailleur bi jënd sa yére bu rafet, dangaa ñëw taxaw mu xotti ko ci sa kanam, daa di jël centimètre bi fu nekk mu teg di natt. Ndeysaan, sun borom lu nekk lay jàngale, lu nekk la Yàllay jàngale. Waaye nit ki suk, nit ki tëx gumba lu loo koy wax mu mel ni xol bi ay xeer moo ci nekk. Tailleur bi di la natt, teg ci loxo épaule, daal di bind épaule. Sunu borom teg la épaule nattu, defal la fi benn taab mu génn ci épaule bi. Yàlla di xool ndax attan nga ko. Nga won ginnaaw Yàlla, daal di dem ci sëriñu féticheur bu ànd ak seytaane, mu ni la mën na koo faj. Sunu borom kattanal ko mu faj ko, nga sant ko bàyyi Yàlla. Ah, nga ñëw mu ni la kudd, teg la angine. Ndeysaan, nga doyloo Yàlla, sunu borom seral ko ba mu sedd, bindal la ci ay tuyaaba ak yiw. Nga ñëw mu bindal tànk bi, mu bind fu ci nekk, sunu borom natt la. Waaye wallahi lazi laa ilaha illallah, billahi bis bu la tailleur boobu ñawalee, keroog nga fàtte natt yam la tegoon, keroog nga fàtte centimètre bi mu tegoon sa kaw yaram. Waaye foo romb ñu ne la rafet na. Kon nañu rafetal suñu dund gi, nañu doyloo Yàlla. Natt bu ñu Yàlla teg nañu ko attan, lu mu mënti doon nañu ko attan. Man de Yàlla teg na ma natt, waaye attan naa ko. Muy ñàkk doom, bëgg naa ko. Yàlla day lu mu ma defal ci sama dund gii, wallahi lazi laa ilaha illallah, attan naa ko. Jooyu ma doom, billahi lazi, bu Yàlla tuddul sama dund gii ni tut tànk du ma fi fekk. Gëm naa ni su ma amoon 50 jabar du ma ko am, waaye du ma ko naqarlu, du ma ci wane sama bopp, du ma wane, du ma dem ci sëriñ ni ko ñaanal ma ma am doom, du ma ko def. Damay dëppoog sunu borom, ndax xam naa ni tey àdduna bii ñu nekk, ku ci takk benn soxna mënuloo ko dara, bu subaa nga gis ko mu dem yoonam, ñàkkeewuñ ko fayda. Waxuma la ak Yàlla dénk mu ñetti soxna. Kon sant sunu borom rek moo ma war. Sant Yàlla bu wér, tey sant samay soxna, di sant samay mbokk, ndax kat su ma fi nekkoon doon fi jaaykatu drogue wala ma nekk fi agresseur, Ñoom dong ñooy sonn. Kon nañu baalonte ak nañ joxante loxo, yëkkati drapeau Sénégal, xam ne ñun la te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ngeen jàppale ko. Bëgg naa ànd ak moom ba ci ay mbokkam, ba ci papaam ak kum mënti doon, ba ci képp kum yoreel alal, ñu dem ba ci ñoom jéggalu leen ngir ñu jéggal ko te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di wax ne nag vidéo bi du yàgg, waaye incha Allahu rabbul alamin bu dajee ci jaami Yàlla yi rek, ñëpp ànd jéggal ko, commentaire yi, incha Allahu rabbul alamin sunu borom dina ko defal jàmm ak xewal. Sant ak ngërëm ñeel na leen. Kàddu yi lépp lu ci jub Yàlla la, kàddu yi lépp lu ci dëng ngeen xamante ni man mu xeebu mi la. La ma ca namoon mooy kàddu yi tegu ci yar ak teggin ba képp ku koy déglu, wax dëgg Yàlla, sa xol di sell tey neex ci kanam suñu borom. Lépp loo jàppoon ci ak natt nga muñ ko, lépp loo jàppoon ci ay dogal nga muñ ko, lépp loo jàpp ci bànneexu Yàlla nga sante ko Yàlla tey ñaan mu yokk. Jërë ngeen jëf.
Lu ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu, rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la, contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.